وجهت وجهي لمن
تكريمه بان في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بان في شهر مولد من في البحر ربانا.
Dañuy ñëw rek ci Sëñ Ibrahima Kebe, mu ñëw ci deuxième tomb bi, muy jikko yi ñu fi waxtaane sànq, Sëñ Abo waxtaane ko fi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mënees na ko appliquer ci suñu jamono ji, ak bu fekkee ne appliquer nañ ko tamit, lan la ñu mën a indi, lan la ñu mën a jural. Kon Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu te ñëw ci tomb bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi am mbégte bu baax di ànd ak yéen jataay bi nga xam ne ñu ko seq ak borom xam-xam, di nuyu mbokk yi nga xam ne teewee nañ ko ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi teew topp ci Alxadimiya. Di jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaar bi alxalifatul aam li taifa al muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko ba nga xam ne li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam, yàlla na suñu borom sottal lépp te ñu ànd ko moom fekke lépp. Ni ko noonu ñu ngi nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo teewee jataay bi ñëpp, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di ziyaar bu baax suñu aboo ci waxtaan am solo yi nga xam ne wax na ko fi, mu nekk loo xam daanaka doy na sëkk ci jëruñu ci dolli dara. Ni ko noonu Sëñ Abdou Lahad ci li nga xam ne dolli na ko ci ay commentaires yu am solo yu gën a leeral ak gën a yaatal rek, ndax lu baax moom du doy. Bu ñëwee ci li nga xam ne moo ci topp, ngir bañ a guddal rek, mooy jëflante yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan jëflante, ñun nan lañ ko war a mën a jëmmalee ci suñu jamono ji. Jëflante yooyu bu fekkoon jaar nañ fa ñu war a jaar wala def nañ li ñu alxuraan digal, daanaka mën naa ne sax duñ toog ba di waxtaane nan lañ ko war a jëmmale, ndax suñu borom moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royukaay. Bu fekkoon roy nañ ko dëgg, jaar fa ñu war a jaar dëgg, mën naa ne jëf jukko yooyu ñu ngi koy jëfe fi ñu toll. Jukko yooyu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day nit koo xam ne dafa mat ci lépp, ci jëmm ak ci jukko, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee: wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara. Moo gën a mat ñëpp ci melokaan ak ci jukko. Bépp jukko bu baax bu nit jukko boo ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga gis ne moo la ci gën a kawe. Moo tax suñu borom wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Jukko yooyu nag da caa bokk jëflanteem bu rafet. Jëflante bu rafet nag, buñ ko waxee, mooy jëflante ci xeet yëpp, comme ni ko Sëñ Abo yaatalee rek. Waaye mënees na caa tudd ay tomb yi nga xam ne mën naa ne noté bind naa ko te jële ko ci li nga xam ne Sëñ Abo moom la doon waxtaane. Ba ci jiitu mooy yemale. Yemale nan lañ war a fexee ba suñu jëflante ñu teg ko ci ak yemale. Yemale day lu am solo loo xam ne mënees naa xam ne diine lislaam, boo xoolee li tax nit ñi bëgg ko, mooy day diine ju yemale. Ki nga xam ne daa jébbalu démb dugg ci diine ji ak ki nga xam ne daa jébbalu tey ñoo bokk ay warteef. Yéefar bi nga xam ne jébbalu na tey, julli gee da koy war comme ni mu waree ñi nga xam ne dañoo judd di jullit. Ni ko noonu kon loolu lislaam mooy dayob yemale. Ni ko noonu buñ ko xooloon ci julli ci misaal, yemale gi day dem ba feeñ foofu. Buñ demoon ba julli jot, bu ñu sàppe si duñ ci tànn ki nga xam ne dafa am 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 wala ki ñàkk, moom ñëpp ñoo bokk yam, ki fa jiitu rek moo ca yey. Kon loolu ba tey day ñëw ci dayob yemale. Yemale googu nag day loo xam ne dañ ko war di jëflante suñ biir. Waaye nag yemale tegtalewut ne maanaam lépp day yemaloo, waaye mooy kenn ku nekk la nga ko war a jox nga jox ko ko, loolu mooy yemale. Loolu nag bu ñu ko waxee yaatu na trop. Mën naa ne diggante ay doom ci la bokk, diggante ay soxna ci la bokk, ba ci diggante sëriñ bi ak taalibeem ci la bokk, ba ci diggante taalibe yi seen biir ci la bokk, ba ci diggante sëriñ ci seen biir ci la bokk. Maanaam bépp jëflante boo xam ne war na mi ngi am diggante nit ak moroom rek, yemale da ci war am. Buñ ci xoolee misaal ci xissa yi nga xam ne am na ci xissa bi, ci xissa Sayd Usaamatu bnu Sayd, Bi nga xamee ne dafa am jigéen goo xam ne dafa def lu mu wërta def, Usaama ñëw di ko tinul yonent bi ngir mu jéggal ko, ngir kat day nit ku tedd ca aw ñooñam. Yonent bi saasam ne nag loolu moom bëgguma ko dégg, ndax loolu bu amee la muy jur mooy doomi kilifa yi dañuy ñimee def lu kenn ñimewut a def. Bu ñu xoolee yamale googu tey, bu ñu ko indee suñu jamono ji, dañuy gis ne lu mel noonu manqué na trop. Bu ñu xooloon sëñ bi bu njëkk ak ab jëflanteem, nam daan jëflante ak taalibe yu njëkk yi, ak bu ñu xoolee njabootu sëñ bu mag bi, lu ci mel ne xalifaam yi ak ñeneen ñi, bu ñu jàngatee seeni dund, dañ ci gis xeet yu mel noonu yoo xam ne manqué na ci jamono ji lool. Tey dama Yàlla jégal, waaye bu ñuy xool, bëri na ay tere yu bëri yoo xam ne buñ koy xool tey, dañuy xool ci suñ kër kilifa yi, lu ci ëpp fa lay ëppee. La tax nag nekkul ne, waaye ñaari nit day egg foo xam ne day jàpp ne moom bokkutut ak nit ñi àtte. Li ñuy tere nit ñi ci biti, jàpp ne ne kenn waru ko koo tere, wala li nit ñi di def jàpp ne ne moom li nit ñi du ñemee def jàpp ne ne war na koo def. Te loolu lépp fa muy bawoo mooy jàpp ne yemuma ak nit ñi, wala jàpp ne àtte bi dal ci kaw nit ñi wurta dal sama kaw. Loolu nag am gis nañ ko. Léegi nag li ñu war a def mooy jéem a xool ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp. Nit daraja ju mën di am, Sëñ Tuubaa nga xam ne ñun ñëpp moom lañ yaakaar, daraja jëm am lépp mu ngi ko amee ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag aw ñooñam yi nga xam ne moo leen juraloon boppam sax da leen yamale woon ak jàmbur yi. Sëñ bi joxe na ci misaal ci xisab Zayd, ni ko noonu xisab Usaama ibn Zayd ba tey misaal la ci. Nga xam ne yonent bi saasam dafa yemale woon nit ñi, daawut gis ne diw sàngam gënee na diw sàngam dara. Jamale googu nag bu ñu ko bëggee jëf ci jëf, maanaam appliquer suñu jamono ji, mooy lépp lu ñuy def dañ ci jiital suñ, bàyyi ci xel suñu borom ba noppi. Ndax ñàkk a yemale lu ci ëpp day aju ci ñàkk a say jëflante ak say jëf ak say bàyyi, doo ci seet sa borom rek. Waaye bépp jëflante boo xam ne yaa ngi ciy bàyyi xel sa borom, da nga ci bàyyi xel, da nga ci bàyyi xel. Te boo ci defee, boo ko defee ni sa borom digalee rek mooy yemale nga. Waaw, mooy boo ko defee ni sa borom digalee mooy yemale nga. Waaw, buñ ko xoolee ci lu mel ne melokaan yi nga xam ne war na ko mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jëmmal ko, mooy li nga xam ne sëñ bi wax na ko ci lu mel ne xisab ñett ñooñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàtt ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon naa toog gaa yi def lépp, waaye wan ne nit ñi maa ngi ñoom ñoo yem, surtout ci lu baax. Lu baax moom ñëpp a ci yem, lu baax ñëpp a ci yem. Wane na nag maanaam maa ngi nit ñi ñoo bokk ci yem ci bëgg lu baax, tax na du ma dem toog fi ñu toog rek bàyyi leen ñoom ñu dem jël gàtt bi defar ko ba nga xam ne toog lekk ci des mu ñëw lekk, loolu lu yëfi nit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi kii ne maay rendi, kii ne maay defar, kii ne maay togg, moom dafa wax ne maay taxani. Teewut it bi ñu ko bëggee teggil dafa bañ. Loolu li ñu ciy dégg rek mooy nit waroo nangu nit di jël aw yiw ci yow, waroo nangu it ñu di la defal lépp. Buñ ko xool, buñ jàngatee ci dundu sëñ bi, dañ gis ne yu mel noonu am na ci sëñ bi, bëri na yu ko nit ñi daan defal yoo xam ne daw nangu ko defal. Ndax buñ jàppee ci sababu zahir si dañuy jàpp ne xëy na la ca ne ci tuyaaba wala wan leen ne nit wurta nangu ñu di ko defal lépp. Ni ko noonu suñ jamono ji bu ñu xoolee day mel ne bëri na lool. Xam dañ xam ne daanaka da ngay bàyyi lépp lañ la koy defal lépp, xam ne daanaka da nga naan nogg rek nem fi tax ni ko sëñ bi waxee woon. War nañoo jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis na moo gën ñëpp, te teewut bi mu àndee ak mbokk yi ci xissa boobu dafa nanguwutoon toog ñu di ko defal, waaye dafa àndandoo ak ñoom di def. Loolu war nañ ko ci jàngat. Waaye it bu ñu xoolee ci xaswatu Badrin bi nga xamee ne dañoo jëm ci bërëbu xare ba te kenn amutoon waruwaay, wala ñi ko amoon bëriwut, ndax jullit ñi daanaka seeni waruwaay 70 giléem ak tuuti ci ay fas, ñu nekkoon 300 ak nangam. Dañoo wax ne dañu toggoo, yonent bi saasam toggoo na ak ñetti nit, Aliyin ak Abu Lubaaba, ñenn ñi ne Marsad ibn Abi Marsad, comme xissa bi ni mu siwee. Xissa boobu bind bu am solo mi ngi ci. Mooy benn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wan nit ñi ne maa ngi nit ñi ñoo yem rek, lépp loo xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy def, dama koy def ni ñu koy defee, donte nag yemut ak nit ñi, ndax biir gi, waaye bi dee ci biti ak insaan yi moom ñëpp ci yem, maanaam nite ak nite ñëpp ci yem. Mënoon naa wax rek ne man maay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala maay kilifa gi, kon du ma bokk kenn di toggoo moom, waaye ak suufeem tax na, ak suufeel ak boppam tax na mu nangoo ànd ak nit ñi, bokkandoo ak ñoom wenn fas bi mu yoroon mu bokk ak Seydina Ali ak Lubaaba moom, Seydina Lubaaba.
Loolu nag bu mu ñëwee ci suñu jamono yi léegi ba tey war nañ cee xool. Ci misaal bu ñu ko xooloon ci suñu jëflante suñu bopp, amu ci ñun kenn koo xam ne nangu nga ci misaal jug jëm di dox ci sa yitte bopp, lu mel ne yor sa oto wala li ni mel, nga yóbbaale ay nit ñoo xam ne ay jàmbur wala yu ni mel. Da ngay yor sa oto boo xam ne mel ni yow képp yaa cay nekk, gis nit taxaw ci tëli bi bëgg a dem di la upp, nga romb ko xel. Waaw, nga romb ko xel. Te man nga léeg-léeg nga defee ko foo xam ne sax nit ki da lay wér ne fii boo fa rombee ba rek fa oto romba dana yàgg lool. Te buñ jàngoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp, toggoo aw fas ak ñaari nit, jàpp naa ne buñ xamoon loolu, xool ci moom, jàpp naa ne dana yu bëri dana yomb. Loolu nag boo xoolee suñu jëflante, day mel ne ñun yooyu bàyyiwuñ ko xel sax, day mel ne ñun daal suñu yëfi bopp moom suñu bopp rek, duñ ci xajal kenn. Loolu nag moom du même buñ duggee ci kër yi noonu, jëflante yi noonu la, buñ duggee ci kër yi noonu, buñ duggee ci suñu am-ami bopp yi, kenn ku ne la nga am da ngay fexe nu mu gaawoo ci yow rek, doo ci yaatal kenn, te loolu du diine. Waaw, boo ñëwee ci tomb ñaare bi nga xam ne sëñ bi tudd na ko, mooy lu mel ne lewet gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lewetoon ak ubbil gi mu ubbiloon boppam ñëpp ak oyof gi. Loolu moom mën na si naa wax ne diine jëpp, maanaam Yàlla suñu borom, boo xoolee yonent bi sax tagg gi ko suñu borom tagg, da nga wa innaka la ala xuluqin azim, ak yonent bi sax wax gi mu innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Boo doon jàng dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xista yu mel noonu lim ci li ci am du jeex mukk, xista yoo xam ne ak lewetam da ngay gis ci diine ji sax ñoo xam ne ñoom li leen dugal ci diine ji mooy lewet gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante ñoom ak neex deret. Ci misaal, boo xoolee lu mel ne xareb Xunayn boobu nga waxta, biñ jógee ci xare bi lañ fa jëlee ci ngañaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddale ko, am ñu ngi ko jox bàyyi waa Ansaar. Bi nga xamee ne am na lu leen am, yëg na ne am na lu leen naqari ci xutba bi, dafa xutba boo xam ne day mel ne laaj ak tontu, waaw, day laaj, gaa yi di ko tontu. Loolu li ñu ci dégg mooy bu dee ci ñun amutu ñun ci ñun léegi kenn koo xam ne ñime nga sa kilifa def lu defu wut, wala kilifa gi ci boppam amut oyofu ubbil boppam nit ki ba mu ñime di ko laaj ci lu mu gis ne jàpp na ne lii melul noonu. Loolu nag jàpp naa ne yu mel noonu bu xasee ba am rek, njuumte yu bari mooy judd, mooy tax nit ki dootul sax li mu war a xam du ko jéem a xam. Mënoon naa gis nit di def lu mu wërta def sax wala njuumte sax, waaye boo gisee taqdis gu ëpp gi ñuy def taqdis ba ñu ci jame sax, li koy waral mooy yooyu rek, maanaam nit ñi niveau bi ñu jox seen bopp, dañuy dem ba doomu aadama yi dañ lay xaw a génn ci nite, te nit ñi it buñ la génn ci nite tooñ nañ la. Dañuy dem ba nit ñi dañ lay daanaka dootuñ la def nit, dañ lay def ab xiddis koo xam ne yow daanaka ëpp nga sa dimension ëpp na nit ñi. Te loolu it buñ ci duggee la muy jur mooy ay njumte. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam war nañ koo roy ci loolu bu baax a baax, roy ko ci ak oyof ak mën a jëflante. Ni ki noonu xisab arab yi boobu ñëwoon ci jàkka ji fekk ñuy julli, fekk na dañoo toog, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saxaaba yi noonu. Moom comme arab yi buñ ko waxee mooy ñi dëkk ci àll ba nga xam ne boo ko doon misaal suñu jamono ji mooy ñi ñuy tuddee kaw kaw, nga xam ne ñoom ñaar duñ xam dara ci àdduna. Arab yi daa ñëw fekk gaay toog ci jàkka ji, mu ñëw dugg ci biir jàkka ji, toog ca koñ, taxaw ca koñ ba saw ci jàkka ji. Gaay jug bëgg a dal ci kaw, yonent bi neen bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko ba mu eggal, mu daal di koy woo ba mu ñëw, mu ne ko fii jàkka la, kenn du fi def yi nga fi def. Daal di woo saxaaba yi ne leen ut leen ndox mu bëri ngeen sotti ko fi mu tur ndox. Arab yi boobu jëflante bu rafet boobu moo ko tax dugg ci diine ji. Ni ko noonu xisab mën na cee jox xisab Kaab ci Baanat Zuhaat bi nga xam ne wax na ci yonent bi saasam wax ju garaaw ji ba yonent bi ne képp ku gis na nga ko rey. Nga xam ne Kaab dafa mujj jaxasoo, fu ne mu dem fa làqatu ji, waaye ku mu dem di làqatu kooku du ko nangoo làq, ndax yonent bi neenal na deretam. Kaab ba mu demee ba ñàkk pexe, ni mu def daal mooy daa masque wu fexe ba ñëw fekk yonent bi saasam ci jàkka ji rek, mu toog ak saxaaba yi, mu ñëw daal di toog nuyoo ne ko ndax Kaab bu la jéggaloon da nga ko jéggal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi nii jéggal ma. Yonent bi ne ko jéggal naa la. Nga xam ne noonu la mbir mi demee. Te yonent bi waxoon na ko ne képp ku ko gis jox naa ndigal ci nga rey ko, ndax dafa ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax ci yonent bi sallam xasida gu am solo mooy Baana Saad. Te la ci yéeme mooy bi mu eggalee xasida gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yëkkati am mbubbam jox ko. Loolu lépp wane soññ nit ki ak wane ko ni li nga def am na solo. Loolu nag bu ñu koy xool ci suñ jamono léegi ba tey day mel ne loolu nit ñi bàyyi nga xel. Maanaam nit ku lay defal lu baax, yow da ngay jàpp ne li mu lay defal da nga koo yeyoo wala dala ko war a defal, ba tax na léeg-léeg sax doo ko sant, lam lay defal doo ko gis. Te loolu it diine bëgg ko. Bu ma ko ñemee woon a wax ci misaal tey, boo ko xoolee ci nun taalibe yi ak suñu diggante ak sëriñ si rek ci misaal, néewaa na nga jamono ji nga dem ci sëriñ jox ko addiya wala nga bind dara jox ko wala nga def it du ko jox yitte.
Da ngay dem ba yow léegi sa positif day yàqu. Yu mel noonu day yàq positif. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan jëflante ak saxaaba yi, nga xam ne day jëflante ñoom jëflante boo xam ne ñoom bu ñu fi jógee waat dañ naan kii kat dëgg dëgg li mu nekk dëgg la, nga xam ne dañuy gën a bëggaat diine ji. Ni ko doon xisab soxna soosu nga xam ne moo daan tur mbalitam ci buntu kër, loolu yëpp ay xisa la yoo xam ne benn bu nekk bind nga ci boo xam ne dañ ko war a fexe ba di ko dund ci suñu jamono jii nii, fexe ba xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom royloo, bépp jëf boo xam ne jëf na ko rek dañ ko war a roy, ndax moom demoon na ba egg ci ay jëfam da ko daan wane ngir mu doon lu ñu roy. Bu ko defee daanaka mën naa bañ a guddal, tënk ci tënk ñaari point rek yi nga xam ne moom la sëñ bi daan le. Mooy bokk na ci ñaan googu mu doon ñaanal ci xasatu Xunayn yéefar yi, te mënoon na ñaan Yàlla alag leen, waaye defu ko, waaye dafa ñaan Yàlla gindi leen. Loolu tey ci misaal dañ koy xool ci àdduna ak suñu jëflante tey. Bu Yàlla dogalee nga séq ak ni jëflante, wala Yàlla dogal ngay jëflante ak doomu aadama ba mu dugg ci ay naka su dul noonu ci misaal, wala mu daanu ci ay njumte wala yu ni mel, loolu bu mu tax nga ba ko. Rawatina diggante sëriñ ak ab taalibe nag, ab sëriñ moom warut a bàyyi ab taalibe mukk. Taalibe nu mu war di man di mel, maanaam sëriñ bi daa war a xam ne lay ab rôle mooy defar ko. Bu sànnee nit rek ngir ne daa defaruwut wala daa naqaree defar rek, mooy mënees naa jàpp ne maanaam mënees na ko tudde échec. Waaw, ab taalibe moom nu mu mën di mel, sëñ bi da ko war a ñaanal Yàlla suñu borom gindi ko te jéem cee def kem kàttanam. Boo xoolee ci Sëñ Tuubaa ci rabbi ma yasrahu bi muy wax irham jami al wara, yaa suñu borom Yàlla nga leen yërëm. Ñaan gi mu ñaanal yéefar, xam nga ab yéefar moom kenn du ko ñaanal yërmande, waaye yërmande boobu da nga ci dugal gindiku, yërmande gindiku rek. Yàlla suñu borom Yàlla nga leen gindi bañ dugg ci lislaam. Su ko defee bu ñu duggee ci lislaam, sa yërmande jooju ngay séddale julli ñi danañ ci mën am. Bi ñu jeexalee mooy bi nga xam ne def na ko ci fatxu Makka, mooy li ñuy wax al afu inda al maqdira, mooy jéggal nit ki ci jamono ji nga ko jekkoo. Bi nga xamee ne ñëwaat na fatxu Makka, yonent bi ñëwaat nag doole joo xam ne mënoon naa faagagal ñu nekk Makka ñëpp, waaye nag da leen dajale bañ jàpp ne da leen di rey wala da leen di tëj, wala kenn ku nekk yaa ngi tiit jàpp ne maanaam atte bi bu daanoo rek yow moom du baax ci yow. Mu ne leen yéen ñëpp jéggal naa, dem leen. Loolu nag bu ñu ko xoolee dañuy gis ne bu ci dund suñ sëñ bi sax, maanaam ci dund ci jamonoom jëf na jëf ju mel noonu, ni ko noonu ba ci taalibe mi jëfaat nañ jëf yu mel noonu, nga xam ne kon ñooñu moom réere wuñu woon yonent bi saasam ni mu daan doxe ba daa nañ ko topp. Bu ñu xool sëñ bi ci xumaag waa yooyu nga xam ne dafa bàyyi woon ba sëñ bi ba nit ñi tëdd, mu futiku ba mel ne ba daanaka ba des ci melokaan yi ñu ko jële woon, daal di jël jaasi ñëw, daal di yoot ñëw fekk sëñ bi ci xayma gi, nga xam ne bi muy yoot kenn ko gis ku newoon ca jàkka ji di nafile, daal di gaa wax ko bëkk néeg bi, mu ñëw fekk sëñ bi fi mu sonn noonu, mu yëkkati jaasi ji bëgg ko dóor, jaasi ji lonko ci mbiccum xayma yi, gaaw taalibe yi gaaw fekk ko fa. Ba biñ ko naree faaga, sëñ bi ne bàyyi leen ko, daal di am ñu mu woo boole ko ñoom ne na ngeen ko gunge ba mu egg bërëb sàngam ngeen bàyyi ko. Xisa boobu jëmmi xisa boobu bi ñu demaatee ba jëmmi jamono, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana day ñette ne jëmm jooju defoon loolu sëñ bi, dem naa ba jëmmi jamono ma gisaat ko mu yelwaan, nga xam ne man tey ji bu mu ne woon kii moo def sëñ bi lii, gaa yi fa keroog moom keroog fa lañ ko yemale. Waaye nee na bu ma defee loolu kon jukko ji sëñ bi defoon fan la ma toll man. Kon naa gis ne ñoom li sëñ bi daan roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan feeñ ci jëflanteem, ñoom ñu ngi daan góorgóorlu daan ko roy ci sëñ bi, daan ko jéem a tatbiix. Waaw, kon daal ci gàttal waxtaan yi am na solo lool. Sëñ Abo, sëñ Abdou Lahad, li nga ci dolli am na solo lool. Kon daal dañuy bañ a guddal rek di ko tënk foofu, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ci li nga xam ne wax nañ ko fi. Lépp loo xam ne aw yiw la rek, Yàlla na ko suñu borom nangu te séddale ñu ko. Lépp lu ci nekk ci njumte, Yàlla nañu suñu borom jégal ci barke bu weeru tedd bi nga xam ne ci lañ nekk. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وجهت وجهي لمن
تكريمه بانا في شهر مولد من في البر.